Waaw kay, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xam naa li ñuy njëkk a wax nag mooy réew mii di Sénégal, su leen Yàlla dimbalewut, lu ëpp ci nit ñi, su leen Yàlla dimbalewut ba ñu dellu ginnaaw ci yenn yi, suñu sukkandikoo ci waxu Yàlla suñu borom, danañu am mbugal mu metti fii ci àdduna ak fële ci àlaaxira. Danañu am mbugal mu metti ci fii ci àdduna ak fële ci àlaaxira, incha Allah. Ndax li ko waral mooy jamono bu ne dañuy seetlu, rawatina jamono yii, maanaam ni ñuy fësalee ñaawteef, niñ koy tasaaree, mu nekk lu jéggi dayoo, niñ koy fësalee, waaye rawatina niñ koy tasaaree. Ndax am na benn mbir mu xew jamono ji, mi mbiru kooku ñuy wax Modou Lo Junior, ñu koy wax Modou Lo Ngabou Junior, nga xam ne wax ji bari na ci lool, ku ne mu ngi ci réagir, nit ñi it ñoo ngi ci wax lu ne, ñii di wax naan dëgg la, ñii naan du dëgg, ñuy tasaare ay vidéo, di tasaare ay audio yoo xam ne dañuy wax ne loolu ay nit yu toog ak moom di wax ak moom, yoo xam ne ay kàddoom la ñuy wax ne moom la. Gis naa sax tey ñoo xam ne ñu ngi toog def lu mel ni conférence de presse, di ci wax, di ko joxar bi di ci wax. Te mu doon mbir moo xam ne su fekkoon ne nit ñi yee nañ leen ci diine Yàlla, yee leen, te loolu mooy yee leen ci waxu Yàlla, suñ ko defoon rek, bari na ni ñuy nit ñi di doxalee ci yenn situation yi su amee, su boobaa dootuñ ko doxalee. Lu mel ni ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee ci tasaare ñaawteef, maanaam ci jamono bu ne, ci mbir mu ne daanaka. Ku dem ci surat 24, muy suratu Nuur, aaya 19, dafa am benn aaya bu fa nekk boo xam ne man de Yàlla xam na ne jamono bu ne aaya boobu man daf may tiital, Yàlla xam na ko. Saa yu ma gisee yenn information yi wala yenn wax yi rek, wala ma dégg yenn wax yi rek, aaya boobu daf may tiital. Mooy li Yàlla wax ne: inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Suñ boroom mu ne maam ci dëgg-dëgg gaa yi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare ak ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm, mu ne ñooñu day am nañ mbugal mu metti, mi ay duma yu metti ci àdduna ak ci alaxira. Yàlla teg ci ne wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Yàlla moom xam na te yéen xamu leen. Te Yàlla li mu wax ne Yàlla xam na te yéen xamu leen, loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ndax man kooku Yàlla dogal na xaw ma ko, te it réaction bi mi yëg-yëg bi, saa yu ma déggee xeetu wax yi rek, nit ñi di ci wax di ko tasaare, aaya bi mooy teew sama xel. Loo xam ne man daf may tiital man sama bopp, Yàlla xam na ko jamono bu ne. Ndax Yàlla li mu wax dafa leer nañ. Gaa yi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm, mu ne ñooñu danañu am mbugal mu metti, mi duma yu metti ci àdduna ak ci àlaaxira. Yàlla mu teg ci ne moom xam na te ñun xamuñu. Kon nit ñi nañuy xalaat lii, xam ne tasaare ñaawteef, ñaawteef nag soo demee ci alquran, li ñuy wax njaalo, Yàlla moo jàngee ne ñaawteef la. Li mu wax ne wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila, loolu ñaawteef la. Li ñuy wax ngóor jigéen it ñaawteef la, ak yeneen yoo xam ne suñ borom dina ko jàngale ci biir alquran yoo xam ne ay ñaawteef la. Te Yàlla dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm, mu ne ñooñu am nañu, danañu am mbugal mu metti Ci àdduna ak ci alaaxira. Loolu rek doy na sëkk ci tiital képp ku am xel, ba nga xam ne situation yi su taxawatee mu xam naka la ciy doxalee ak naka la cay waxee. Ndax man damay faral di wax ne man su may wax ci diine, souvent dama koy faral di wax, damay wax ne maanaam principe yi moo ma intéressé, mais pas les personnes. Ndax tey gis naa ñoo xam ne sax ñu ngi génn di ci wax ndax kii ci ñoom la bokk, waaye def na loo xam ne ñëpp a ngi koy wax, ñu génn di ko désavouer, di wax naan ab saay-saay la, ab nangam la, ab nangam la. Te man li ma leer te wóor ma xam ko, ndax am na ca foo xam ne fa laa bokkoon, te bëri na ci loo xam ne daan naa toog ak i mag ñu ma koy wax. Bëri waane ñoo xam ne ñu ngi sikki kii nii tey ca fa ñu bokk, xam nañ fa loo xam ne ñoom sañuñu koo wax ci ñoo xam ne ay kilifa lañ ca ñoom. Te loo xam ne day mel ni li kii def, waaye li ñuy wax ne kii moom la def, wala sax mu yées ko nag. Te loolu man am na lu ma ci xam. Te bëriwaana ñuy wax ci lii, ñi nga xam ne maanaam sax nañ ci xaaj yii fi ne xóotu ci tuuti, am na lu ñu xam ca fa ñu bokk, loo xam ne mel na ni li kii li ñuy wax ne kii moo ko def, wala sax mu yées ko. Te loolu ci nit ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifa lañu, doon leen jox ay cër yu ne, doon leen waxal lu rëy lu ne ci seen diggante ak seen borom, te dañuy def lu mel nii, wala boog dañ daan def lu mel nii, wala ñu koy def sax, wala ñu def sax lu koy yées. Te ñii ñëw fii tey di wax loolu sañuñ koo wax. Kon mbir du taxaw rek kenn ku ci ne bëgg a jug mel ni da ngay wute setal sab der wala ngay wute setal fa nga bokk. Foofu du solo si. Ña nga xam ne ñoo seq loolu, lañ ca war a lijjanti nañ ko lijjanti, suñ ko yóbbu ci yoon nañ ko yóbbu ci yoon. Waaye ñi nga xam ne ñoom daanaka amuñ ca lenn, ñoo cay dox di ca sonn, yooyu dafa xaw a doy waar. Mu doon lu xaw a doy waar loo xam ne man saa yu ma gisee situation yooyu rek, Yàlla xam na ne aaya bii ci alquran daf may tiital, muy surat 24 aaya 19: inna alladina yuhibbuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Ndax lu tax mu may tiital, mais dama gis ne sénégalais yi ñu ci bari détail yii moo leen gën a ñor. Fi mu toll nii soo doon wax ak ñoom ci waxu Yàlla, loolu yitteelu leen, waaye fait divers wala divertissement fu mu taxawee ñëpp taxaw. Seen diggante ak seen borom lu ci ëpp yitteelu leen. Fait divers nag fu mu taxawee nga dégg, divertissement fu mu taxawee nga dégg, lu xumb daal wala événement fu mu taxawee nga dégg ñëpp di wax. Te it bëggoon naa nit ñi nga xam ne ñooy wuta di wax naan ay ñoom nangam, di wax naan ay jébbeeku nañoo, wala kii da doon tuddoo nangam, moom woote bi muy woote na ko bàyyi, wala nangam ak nangam ak nangam. Ay at a ngi nii, mënees naa wax ne depuis 2017 ak léegi, ñaata scandale lañ fi dégg ci ay nit ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifa lañ. Am na bi fi amoon ay jamono, te même cas bi mel nii nii la demee woon daanaka. Te coow lii ni mu mel, man yëguma woon ne maam ca booba, maam boobu man gisuma woon ne boobu meloon na nii. Te lii dadul lu bees. Su ngeen demee ba ci livre Paul Marty nga xam ne ñoo ngi koy édité en 1917, moom ca boppam indi na ca ay nit ñoo xam ne nit ñi dañ leen di tuddee kilifa, di wax ci ñoom wax yu rëy, di leen jox ay cër yu kenn xamul, ci ñoo xam ne ci ay jabaru jàmbur taxoon nañu yóbbu leen ci yoon. Jabaru jàmbur taxoon na ñu yóbbu leen ci yoon. Ku dem ci livre Paul Marty da nga koy fekk ci bi nga xam ne moom moo tudd xawma l'islam au Sénégal. Damay wax ne jamono bii ñu toll, loolu depuis des années maa ngi koy wax, jamono bii ñu toll jamonoy dëgg la. Loolu ku dem am na vidéo bu ñu génnee woon octobre 2017, maa ngi ci doon wax. Te lu jiitu loolu it Depuis 2015 maa ngi doon wax loolu. Jamono bii ñu toll jamono dëgg la, lépp day feeñ. Nit ñi wax naan ay man kay dëj naa ci lii, man jébbayku naa, wala man nangam, kii bokkul ci ñun, wala nangam, kenn ku ci ne di am looy wax. Man li ma gis mooy da ngeen a waroon taxaw xelaat. Waa ñun ñii sax ak lii yëpp di xew ci mbir yi nga xam ne moom lañ gëm, mii xaaj yi fi nekk nii, est-ce que ñun li ñu nekk nii mooy dëgg? Est-ce que jarul nit ñi posé wu question yooyu? Est-ce que jarul nit ñi posé wu question yooyu? Ndax Yàlla dogal na man mii bi may doon ndaw bëri na loo xam ne doon nañ ma ko nettali ci ay mbir yu xewoon bu njëkk, mais yooyu li ma daan gisee man mooy ñoom kat loolu seen dund la, man sama yoon newut ca loola. Ci ñoo xam ne ay kilifa lañ, daan nañ ma ci wax yu bari, ay mag ñu ma xamante loon, ndax lu ci bari nu tudd samay xarit ay mag lañu woon ñoo xam ne daanaka mat nañ ma maam lool sax, ñoo xam ne bari na loo xam ne man sama bopp nettali nañ ma ko. Waaye booba dama doon wax ne man loolu ñoom seen dund la, man li ma ñor mooy sama diggante ak sama borom. Li ma doon wax ne li ma ñor mooy sama diggante ak sama borom, ci gëstu gi may gëstu loolu sama diggante ak sama borom, ci laa dem ba gis ne lii ñuy wax xaaj, moo xam mi tariixa, moo xam mi mouvement yi, moo xam ay salafiya wala nangam, lépp luy xaaj ci diine Yàlla daf koo jàngalewut, te Yàlla dafa tere lépp luy xaaj ci diine. Dem ba wax na ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Loolu bi ma leeree ci laa doog a jug cib xaaj, mais man juguma woon cib xaaj ndax diw nee nañ da daan def lii, ndax diw da daan def lii. Su ma nit waxaan loolu da suñu nit sax su waxoon ne su nit sax su ma daan expliquer yooyu di bëgg cee wax ne ah am na koo xam ne defoon na nangam, waaye di ko ragal a wax, dama naan ko man nag aw ma jafe-jafe yooyu. Te boobu maa ngi gën a doon ndaw, dama daan wax ne man aw ma jafe-jafe yooyu. Li ko waral mooy lépp lu baax lu baax nit a koy jëf, lu bon nit a koy jëf. Man loolu moo mës a nekk sama pas-pas. Lu baax nit a koy jëf, lu bon nit a koy jëf. Nit ki la koy wuutaleeg moromu nitam moo koy jëf, nit ki la koy yemaleeg ñëpp moo koy jëf. Man loolu laa mës a gëm, loolu laa mës a gëm. Te ñi ma xam, ñiy dégg may wax lii te xamoon ma ca booba, lii xam nañ ko ci man. Lu nit bëgg, lépp lu ma nit bëggoon a wax te di ko ragal a wax, dama naan ko waxal, ndax lu mën a xew kooku nit la, ndax lu mën a xew kooku nit la. Te dégg naa ci yii xeet yu rëy yu ne, dégg naa ko ci. Te am na ci yoo xam ne bariwaa na ñuy wax nii ci mbir yii nii di ci wax ci kaw, ñi ci xaw a doon mag tuuti te xóotu ci yii, xam nañ mbir yoo xam ne sañuñ koo wax ci pénc, xalaatuñ ko, te ñu ngi réagir ci mbir mii de. Te yoo xam ne dañ cee am preuve yu leer naññ te sañuñ koo wax ci ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifa lañ. Am na ñoo xam ne sax nekkatuñ fi, bàyyi koo nañ fi bu yàgg. Kon lii dafa mat a bàyyi xel. Nit ñi nañ xalaat ci li ñu nekk, xool ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Te ku ci dellu ci téereb Yàlla xam ne lépp luy xaaj ci diine du dëgg. Te ñu xam ne mbir yi nii man ci man ab jàngat rek la, ab jàngat rek la. Yàlla jamono bu ne mu ngi leen di bàyyiloo xel, Yàlla jamono bu ne mu ngi leen di xelaatloo. Gis nga képp ku yeewu ci Yàlla tey bàyyi xel Yàlla jamono bu ne saa su ne, yow sa bopp di nga xam ne Yàlla suy def dara dalay avertir, dina la defal ay signal. Li may wax nii nag, képp ku xam dara nag laa wax de, kuy bàyyi xel Yàlla ku ne ku mu mën a doon di bàyyi xel sa bopp jamono bu ne saa su ne, lii yow yaa koy xamal sa bopp. Gis nga Yàlla balaa muy def dara dina la jox ay avertissement wala mu lay indil ay signal. Mu nekk njëlbeen gi day nekk signal bu sew wala avertissement bu sew. Soo ko bàyyiwul xel mu indil la bu gën a dijj booba, su ëllëgee mu indil la bu gën a dijj, su ëllëgee mu indil la bu gën a dijj, ba keroog nag mi ñëw tegal la boo xam ne doo xam foo koy jaar. Kon yii nii di am nii yëpp ay avertissement la, yii am nii yëpp ay signal la ngir ngeen war a xelaat taxaw ne lii kat ñun dañoo judd fekk ci suñuy baay wala fekk ci suñuy maam wala dañoo judd fekk ko fi, waaye ndax mooy dëgg gi?
Te ku ko ci gëstu dellu ci téereb dëgg gi di téereb Yàlla, di nga xam ne lii du dëgg gi. Dëgg gi lenn képp la te mooy islaam. Te loolu ñu ci nekk, Yàlla képp mooy seen kilifa képp. Te islaam goo ku ci tënku doo am ci doo yaakaar benn mbindeef, doo ko yaakaar, Yàlla képp ngay yaakaar. Te naa leen xamal nag foofu la noflaay ga nekk, foofu la jàmm ja nekk. Ndax lan? Nit ki soo yaakaaree ku dul Yàlla, ki ngay yaakaar ab mbindeef la, te mbindeef moo gis daa faillible, day juum. Mbindeef moo gis nag day juum. Soo demee sax ci alquran, yonent bi ci boppam Yàlla daf koy corriger. Ku dem ci suratu tahrim rek mooy yaa ayuha nabiu lima tuharrimu ma ahalla allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ku dem ci alquran rek danga ko ca fekk. Mbindeef mu mën a doon bu ne dafa faillible, Yàlla rek moo infaillible. Moo tax islam nit ki su ci tënkoo moom ci boppam day am jàmm, ndax benn digaale la am. Digaale boobu kan la? Yàlla la. Te Yàlla ku ko yaakaar ku ne sa yaakaar du tas. Yàlla ku ko yaakaar ku ne doo am mukk lu la bett. Yàlla ku ko yaakaar ku ne doo am mukk lu la naqare ci moom. Ku yaakaar Yàlla ku ne doo am mukk lu la bett ci moom, doo am mukk lu la naqare ci moom, sa yaakaar du tas mukk. Waaye ku yaakaar nit nii rek lay demee. Te dañuy wax ne ah waa loolu kii la, waaye am na ñeneen. Gis nga nit loo xam ak loo xamul rek la. Yàlla xam na ne man mii ci sama bopp ci laa koy xool. La ma nekkoon gëmoon ko, suñ borom dogal ma ci doon yar ay nit, loolu lañ ma jàngaloon, ma gëmoon ko, daan ci dund, daan ci sonn. Yàlla xam na ne bi ma demee ba xam ne Yàlla dafa tere lépp luy xaaj ci diine, di topp loolu di ko gëstu ba mu dem ba leer ma naññ. Képp koo xam ne daan na toog nit ñi di ko jox ab cër, wala ñu am ab ni ñu koy waxe am pal goo xam ne dañ naan mooy nangam wala mooy nangam, ñépp benn gis-gis bi laa am ci ñoom, nekkoon ndekete ñii ñépp ci ay ndax lañ nekkoon ak ñun. Ndekete liñ daan gëmloo suñuy baay ak suñuy maam yépp dara taxawu ci. Te ku dem ci Alxuraan rek gis loolu. Te loolu njëlbeen gi soo ci yeewoo da ngay seetlu ne ab tàngoor lay def ci yow. Njëlbeen gi soo ci yeewoo rek da ngay seetlu ne ab tàngoor lay def ci yow. Moo tax gis nga àdduna ku fi nekk ku ne, rawatina nga nekk ci mbir yi, dafa war ci yow ngay xalaat. Te nit ñi ñu jéem a nite, parce que kii nga xam ne ñu ngi wax ci moom lii, coono bii mu doon teg boppam, malaaka malaakalu gi, ñun wax nañ ci loolu depuis des années ci ginnaaw. Yi wax ne nit day nite, jinne day jinnewe, malaaka day malaakawe. Yàlla indiwuñu fii ci kaw suuf pour ñu dooni malaaka wala ñuy malaaka malaakalu. Lañ ñu daan jàngal ci tasawuf, mu mel ni dañoo war a doon ay nit ñoo xam ne sa waay fu ñu toll dañuy nii dañuy naa. Man mii noonu laa ko daan dundee, noonu laa ko gëmee woon. Waaye soo demee ba xam li Yàlla jànge, da ngay xam ne mbir yi du foofa. Ndax dama ciy joxe misaal bu ndaw. Yàlla dañoo indi fii ci suuf ngir ñu tabax suuf, indi wuñu fii ci suuf ngir ñi malaaka malaakalu. Loolu tasawuf moo koy jàngale, loolu saxul. Damay wax ne Yàlla ba muy tànn nit di ko indi ci suuf, fa la bàyyi malaaka yi. Te malaaka yi lan lañ ko waxoon? Wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka. Ñoom la doon seen yitte, nga xam ne ci lañ saxoon, mooy sàbbaal Yàlla ak di ko sellal. Waaye Yàlla ba mu soxlaa ku mu indi ci suuf, wala Yàlla ba mu nammee, nekkul sax soxla, ndax Yàlla amul benn soxla ci leen, waaye Yàlla ba mu nammee indi ñenn ci suuf, nit la fi indi.
Indiwu fi malaaka yi. Su fekkoon dafay bëgg a indi ñoo xam ne dañ fiy nekk fii sax ci li ñuy wax ñoom niñ koy waxee jaamu Yàlla comme ñoom nañ koy waxee, konoon malaaka yi la fiy indi. Yàlla fa la bàyyi malaaka yi indi nit ñi, ndax li mu namm fii ci suuf mooy ñu tabax suuf. Tabax suuf xam-xam a koy def, te du xam-xamu ay diw nee na jëlee nañ ci diw wala di wax ay wax yu rëy. Suñ kooku maa ngi ko dégg mu wax wax bu doy waar, te loolu sax moom day firndeel na moom lañ koy waxal, moom loolu yëfam la. Naan kii dañ ma waxoon ne su ma nu tudd su ma seexoon su ma seqeeg moom lii dina tax ba du def nangam ak yeneen i góor. Xeetu wax yooyu loolu ay nax la sawaay, yooyu ay nax la, yooyu taxawul, ay wax la yoo xam ne teguwul fenn. Am na ci loo xam ne ku ci jaar wax yooyu du la yéem, parce que soo góorgóorloo tey wuta sellal te yem fi nga war a yem, da ngay di daj coono boo xam ne leer na ne ñu ëpp ci ñii daanaka dajuñ ko ci. Suñ ñëwee di wax yenn wax yi da ngay xam ne yenn yi topp sa bakkan la rek la, wax lu la neex rek la. Kon nit ñi nañu xelaat te dellu ci Yàlla. Yàlla moomu ku ci delluwul, Yàlla xam na ne ku déglu vidéo yi ñu def Nihma TV depuis 2017 wax naa ko, nee naa ku delluwul ci Yàlla ci jamono yii ñu toll nga xam ne jamono yu dëgg la, ci déception ngay sax. Nañ dem, loolu ay at a ngi nii ma koy wax, ay at a ngi nii ma koy wax, ndax jamono bii ñu toll jamonoy dëgg la. Loolu yàgg nañ koo wax, ay at a ngi nii ñu di ko wax. Kon nit ñi nañu wuta dellu ci Yàlla seen borom, nit ñi nañu yaakaar Yàlla seen borom, xam ne moom kenn képp moo fi ne, moom kenn képp moo mën a jëriñe, moom kenn képp moo mën a lore, moom kenn képp mooy wërsëgal, kenn fekk ko ci. Te moom moo ñu tànn indi ñu fii di ñu fi liggéeyloo. Waruñoo sàkku ngërëmul kenn ku dul moom, waruñoo sàkku ngërëmul kenn ku dul moom, ndax kum mën a doon ku ne ci kaw suuf la ko war diggante moom ak boromam, kum mën a doon ku ne looloo la war yawit sa diggante ak sa borom, kum ci mën a doon nag. Te xoolal yi ngay dégg ay defloo nit ay prêt, ay lu ne nga dugal ci ay nit, ay mbir yoo xam ne sa waay teguwul fenn. Te ku am xel yaa ngi xam ne mbir yi day gën di wàññeeku, jamono moo ci toll. Ndax am na ay jamono man mii ay nit ñoo xam ne dañoo jaar ci li ñuy wax ay daara tarbiya. Ay jamono am na ñu ma ci daan waxtaan ñoo xam dañ ma daan woo ay 2017, 2016, 2017 ba 2018 sax, di ma wax ñoom ci daara yi nga xam ne ci lañ nekkoon ak coono ya nga xam ne lañ cay daj. Da nga ciy gis koo xam ne sax day wax ne moom day bëgg a dem liggéeyi, mais dañ naan ko yow yeewee guñ laak nangam nangam. Te ku xam loolu nga xam loolu sax doole ba ma amoon bu njëkk ba la ñuy wax daara tarbiya, nga gis ne léegi ku xam rek xam nga ne loolu maa na mu meloon bu njëkk ba ak nam daan xumbee léegi jegeetu koo mel, parce que nit ñu bari ñu ngi gën di yeewu, yooyu day gën di wàññeeku. Yii yëpp dafa war a nekk loo xam ne ñi nekk ci yii moo xam ña ñuy topp ak ñay toppe ñëpp dafa mat ci, dafa war ci ñoom ñu toog xelaat, xam ne yii ay nax la. Ka ñuy topp la muy gëmloo nit ñi bokkut ak njàngalem Yàlla, du lu wér. Kay toppe la mu yaakaaree ñooñu am na ci loolu Yàlla képp ko jagoo, lañ leen yaakaaree loolu wérut. Fii Yàlla képp fi ne, kuy yaakaar na yaakaar Yàlla, kuy gëm na gëm Yàlla, kuy topp na topp waxu Yàlla. Loolu la ñu Yàlla joxoñ, joxoñu ñu leneen. Lu waay bëgg a doon lu ne na doon ab muslim te yem ca, loolu la ko Yàlla sant. Ku ko ci defut soo demee ëllëg mbetteel nga fay am. Ka nga xam ne moom nga waxoon ne moom nga yaakaar, su ëllëgee poñante ngeen fay nekkee. Kon mbir yi nit ñi dañoo war a bàyyi xel, te lii yëpp Yàlla da koo jàngale ci alquran, du ay mbir yu sax. Ñi koy wax la ñuy wax saxut, la ñuy wax wérut. Nit ñi nañ xelaat tey bàyyi xel lii. Man lii dama koy bàyyiloo xel nit ñi, nit ñi nañ bàyyi xel tasaare ñaaw téef, loolu Yàlla lim ci wax. Te fii nit ñi loolu bokk na ci liñ gën a ragal safara. Te li ñuy doxee mooy li may wax, ragal safara te yow la ngay jëf lépp muy lu lay yóbbu safara. Ragal safara te la ngay jëf yépp doon lu lay yóbbu safara, mooy li ñuy wax comme paradoxe bi rek. Xam nga réew mi fii nit ñi tellement dañoo paradoxal, dañuy wax ne ñoom lii lañ bëgg ba pare di def safaanu la ñu bëgg la koy maye. Dañ naan lii lañ bëgg, comme ñu ne àjjana lañ bëgg.
Te la ñuy jëf yëpp liy yóbbu ci safaanu àjjana la, liy yóbbee ci safaanu àjjana la. Dañ naan lu baax la ñu bëgg, ba noppi fi ñu toll xamuñ ne la ñuy jëf la ca soo daanaka lépp lu bon lay doon. Te loolu foo xoolee du Sénégal rek, même ci affaire diine ji jamono bu ne ñu wax ko, bëri na ay jëf yu nit ñi di jëf naan dañ cee bëgg ngërëmal Yàlla ak dañ cee bëgg ay tuyaaba ak nangam, te fekk ne jëf yooyu sax ay bokkaay la, ay loo xam ne ay biddaa la, lu ñu fent la dugal ko ci diine ji. Waxuma nag ci waa Sénégal, waaye ba ca naar ya sax loolu moo ca nekk, ndax du lu Yàlla jàngale. Kon nit ñi nañuy bàyyi xel di xalaat, surtout rawatina tasaare ñaawteef. Yàlla de lii la ci wax, surat 24 aaya 19, na ñëpp dem xooli aaya ba. Ku ci xool aaya bi di nga xam lu ci sa wàll, xam ne Yàlla moom lii la waxal boppam. Yàlla moom lii la waxal boppam. Te nit ñi ñu xalaat te dem yaakaari Yàlla, te dem topp ji Yàlla. Foofu la jàmm ji ne, foofu la noflaay ne. Doo ci jëlee crise cardiaque, doo ci jëlee crise cardiaque, doo ci jëlee tension. Lu leer laa leen di wax. Jàmm ji mu ngi ci topp Yàlla, jàmm ji mu ngi ci topp waxu Yàlla. Ragaloo ku la weddi, ndax Yàlla waxam daa dëgër këcc, kenn moom kenn ñemewu koo soogu, moom kenn du ko sóoru bopp. Waaw, Yàlla it moom ku infaillible la moom. Moom sa yaakaar du tas, moom du la rusloo, moom doo ca jëlee gàcce, moom doo ca am dara lu la naqari, mu doon lu leer nañ. Lii nag ku Yàlla namal ndimbal ku ne da nga ca jëm, ku Yàlla namal ndimbal ku ne da nga ca jëm. Képp koo xam ne Yàlla képp la ñor da nga ca jëm. Ku leneen ñor nag yow assumer ses responsabilités. Kon daal dëgg-dëgg mbir mi noonu la demee woon. Lii daal mooy li nga xam ne ci lañ bëggoon a wax. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla lu mat a xelaat la, lu mat a bàyyi xel la, rawatina fi jamono bi toll. Ndax wax nañ ne, wax nañ ko depuis ay at, ñoo ngi koy wax ne mbir yii muy dëggug Yàlla ji te ñu nekk ci jamonoy dëgg, ku ci jëmut ñaar rek moo mën a nekk sax: da ngay xelu dem ca wala nga xëlu dem ca. Yaay dem ba mu yàgg Yàlla di la defal ay signal ngay gis, nga toog xelaat, wala Yàlla defal la ndimbal xiirtal la ci gëstu, nga gëstu ba gisal sa bopp, dem ba xam ne kat islam gii mooy dëgg, doonu Muslim mooy dëgg, topp waxu Yàlla mooy dëgg, nga dem topp loola. Ku ko ci defut it xëlu ngay def, da ngay nekk ca la ngay nekk di jaay dëgëran, ma di jaay dëgër bopp, wala di wuta siisu ca la nga ne. Jamono bu ne suñ borom di la wan ay avertissement wala ay signal yuy gën di rëy, yoo xam ne day gën a fës, day gën a rëy, day gën a fës, day gën a rëy. Yooyu di gën di fës nag, di gën di rëy, su saxee day dem ba yegg foo xam ne yow yaa naan ah lii kat xaaral ma daw dem ca lee. Loolu mooy xëlu gi. Moom kay da ngay xelu dem ci dëgg gi wala nga xëlu dem ci dëgg gi. Foofu la jamono bi toll. Ku Yàlla namal ndimbal nag da ngay xelu dem ca. Ku toog nag di xaar wala ngay siisu wala ngay dëgëranteeg bopp ak Yàlla sa borom, jamono bu ne signal yeeg avertissement yi day gën di rëy, dañuy gën di dal sa kaw rek. Waaw, te loolu moom wax dëgg Yàlla yéene wuñ ko kenn. Macha Allah, sant Yàlla, Yàlla def tawfiq bu baax, Yàlla def lu kawe njort, macha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum, jërëjëf.